Mbokk internet yi, dellu si nañu fii seen émission Daara ak Daayira. Tey nag ñu seet si woon waa kër Cheikh Al Ibrahima di waxtaan ak moom si baatu xam Yàlla ak si faydu. Si deuxième partie bi nag, xam naa dañ ci dugg tuuti si actualité bi. Cheikh, nit kuy dox jëm si Yàlla day am yenn niveau yoo war a egg ak yenn maqaama yooyu. Est-ce que maqaama yoo xamante ni doomu aadama war na fa egg, capacité am na limite wala amul limite, wala nit ki mën na egg ba am maqaama yonent wala ma yeneen? Ndax yonent moom nee nañu du wàccal, nee nañu jeex na. Waaw, léegi est-ce que nit ki mën na dem ba am maqaama yonent?
Waaw, sëñ Modou, dox jëm ci Yàlla, bàyyi moo ñu waxoon ni zéro fillah la yantahi, yoon Yàlla amul taxaw. Alxuraan dafa wax ni fa fiiru ilallah, jug leen jëm ci man Yàlla. Ñu jàpp ne jugu tànk la, naam, ci la bokk, itte la. Waaye dafa wax ci aaya bi ne wa maakum ayna maa kuntum wallaahu bimaa ta'maluuna basiir. Mu ne ci benn aaya bi ne fu ngeen nekk man Yàlla maa ngi nekk ak yéen. Kon ñu naan Yàlla mi ngi ci kaw, dégguñu Yàlla de. Yàlla ne fu ngeen nekk rek maa ngi nekk ak yéen. Ba fii ñu nekk nii ci émission bi sax, janoo ak janoo ci jëm Yàlla la doon. Dégg nga, léegi nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, imaamul mursalina wal anbiyaa xaatimun nabiyina, buntu nubuwa tëj nañ ko, buntu nubuwa, buntu yonentu tëj na, buntu wilaaya tëju na, buntu xutbaaniya dañuy wax ni 300 at yu nekk dina am koo xam ne mujaddid lay doon, mufti lay doon, bu ñëwaat di yeesalaat diine. Léegi nag buntu yonentu tëj na, waaye nag siru yonentu mi ngi dox. Siru yonentu moom mi ngi dox, ndax yonentu mi ngi fi ba tey. Yonentu mi ngi fi ne, mi ngi fi ne te du fi jóge illaa yawmi diin abadan. Ndax li tax anna minallaahi wal mu'minuuna kulluhum minni. Yonentu boobu ci moom lañu Yàlla amee, siroom nag moo fi des. Léegi nag Yàlla wax nañ ci Alxuraan ne wattaqullaaha wa yu'allimukumullah, su ngeen ma ragalee man Yàlla ma xamal leen. Kon xam-xam Yàlla baa ngi fi. Bàyyi waxoon nañu may yëpp ñi ngi fi ba mu des nu mu wax ku góorgóorlu, ku góorgóorlu ci Yàlla da nga àgg ci may yooyu. Nit ki nag su bëggee Yàlla yëkkati ci ay mayam jox ko, dafa am yu mu war a takkoo. Moo tax Bàyyi waxoon ci waxam bi ne bi zaahiri na sarxi wa nuuru mubiin urabbi zalikina bila sakkin wala rayb. Nee na sama taal bi yëpp bu ñu leen waxee ne àgg nañ ci Yàlla, nee na ci maqaam yi ñu àgg ci Yàlla, muy ci sariya bu mat waaye ci xàq bu mat. Léegi nag munoo ne da nga bëgg am may ci Yàlla, lépp loo xam ne buntu sell la jëm ci Yàlla nga bàyyi ko, nga da ngay am may ci Yàlla, loolu amul. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla may yi ko may yëpp ak li may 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 li bëri, Abdu la tuddee woon boppam, jàmbu xeet, waaye ku bëri woon yërmande la. Kon soo bëggee am ci may Yàlla, da nga bëri yërmande. Ku amoon itte ci nit ñi la, ku daan dimbali nit ñi la, ku daan laay bi nit ñi la, ku daan sonn ci nit ñi la, koo xam ne sax nit ñee ko gënal ci moom, waaye ku doon góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Doomu aadama bul ne mun man da des fois gis koo xam ne day dem ba danaan man dootuma baax sama àdduna. Déedéet, baax ci loxo Yàlla la nekk, bon ci loxo Yàlla la nekk. Góorgóorlu mun nga doon lu ne, bul ne bon naa ba dootuma baax. Des fois gis koo xam ne day dem a dem toll foo xamante ci tey day ne koo xam ne maanaam ci zaahir dafa yàqu ni ba ñun ne kii dootul baax. Déedéet, boo jëlee yoonu njub rek Yàlla mooy baaxal. Waaye nag ñu yonentu moom bàyyi ba mu ne doon na ko sara sirruhu la wax, sirru doon naa sirruhum. Bàyyi ba mu ne doon na si Ahmad Tijaani, dafa ne doon na sirruhum, amantu sirru xaatimil wilaaya. Gaa ñi ku leen doon ci seen sirru ngay taxaw. Dégg nga de? Kon yonent Yàlla Muhammad, yonentu du ñëwaat ci ginnaaw yonentu bi, ndax tëj na buntu yonentu. Waaye nag al ulamaa warasatul al anbiyaa, yonentu wax na su ma fi jógee ko borom xam-xami jamono ñoo ma utu. Loolu ci lan la? Mooy ci jàngale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sànq ci départ émission ba moo xam ne Yàlla moo ñu wax ne qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. Su ngeen bëggee man nangu leen rek roy leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mais su boobaa nag nit ki nag su bëggee am ci may yooyu, àgg ci mayu góor Yàlla yooyu, na jiital ñett yi.
Mahabbatu, sidqu, imaanu billah. Ñett yi su ko jiitalee, lekk lu ko lew, ragal Yàlla, maandu, am yërmande ci mbindaafanu Yàlla yi, wax dëgg, doxee dëgg, jublu Yàlla. Su ko defee rek Yàlla téye ko buntam. Waaye nag jëf joo gis rek xam da cee jiitu. Munoo ne xamoo bëgg a jëf, yàq rek ngay def waaye doo jëf. Jàngoo bëgg a tari, doo tari dara, jàng ba pare tari. Kon su boobaa nag buñ jaaree fi ñu war a jaaree, danañu àgg fi góor ñi àgg. Damay faral di wax ne Sénégal mooy dëkk boo xam ne ñu bëree bëri 40% bi yëpp jànguñu, xamuñu, te ku wax ñu weddi la. Jànguñu, xamuñu, te ku wax ñu weddi la. Dafa bëri fii ci réew mi. Ñu ne amul. Te beneen, bëri na koy déglu ci télé yeeg ci kii mu jël ñëpp yóbbu leen safara. Koo wax rek, loo wax rek ñu ne nit safara, safara, safara. Xanaa xamoo ne Yàlla yërmandem bi mooy jiitu ci mbindaafana bi. Yàlla yërmandem bi la jiital ci mboolem mbindaafana bi. Safara dana fees, àjjana dana fees. Waaye nag nañ taxaw, lan mooy dëgg-dëgg safara ak lan mooy dëgg-dëgg àjjana. Doomu aadama bi am nga safara, am nga àjjana. Boo réussir ci sa safara si, réussir sa àjjana si, di nga réussir ci safara ji nga jëm, di nga réussir ci àjjana ji nga jëm. Na nga fexe ba sa xol bii bul am kiñaan ak kibru. Iblis la moo tax mu dugg safara? Al kibru, rëy ak iñaan ak soxor ak ñàkk a nangulante. Kon yow bu loolu nekkee ci yow rek, yow dèjà bu fekkee koo gis rek jàpp ne safara la jëm, koo gis rek yóbbu nga ko safara. Waaye yow, est-ce que yow Yàlla dafa tijji risalaam bi, maanaam risalaam bi, est-ce que Yàlla du ko jël jox la ko, mbootam bi joxu la ko? Te am naa yow mi wax, est-ce que mën nga ñëw wax xëy bu la fa am? Mënoo ñëw wax xëy bu la fa am, lu amagul, lu xewagul, te ñu ko mën a wax. Ña nekk barzaax, yaa mën a taxaw ne ñii ñi ngi leen di mbugal, loo ci xam? Moo tax maandu dafa am solo. Alxuraan dafa wax ne wa taawanu alal birri wa taqwa, nañuy dimbalante tey waxante dëgg te yéenante lu baax. Yàlla mu yor mbindaafan yi, moo bind ñëpp. Nitu tey nag, ku yóbbu safara dafa yomb. Dama ne danaa la nettali jigéen yoo xam ne ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan bale jumaa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ko bale di ci sonn. Benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal ne jigéen jii de, saxaaba yi ne ko naam, mu ne leen su deewee safara la jëm. Saxaaba yi jàq lool, xoolante, ne ko yaa Rasulullah, kii nga xam ne mooy bale jumaa ji, mooy raxas, mooy sonn di la liggéeyal, di liggéeyal Yàlla, nga ne kii su dee safara la jëm. Nga ne su dee safara la jëm. Benn bis ñu jékki-jékki rek, moom jigéen ji am muus bu jur ci néegam, jur ci biir walis bi. Mu jël muus mi ak doom yi ak ci walis bi tëj, jël walis bi yóbbu ba ci àll bi, taal walis bi ak muus yëpp ñu dee. Kii lee ko yóbbu safara. Kon nakate bul jëf sa jëf ba naw sa jëf ba jàpp ne yow li nga jëf ni moo la dugal àjjana. Àjjana, Yàlla nee na ku ma ci dugal sama yërmande laa laata, waaye du sa jëf. Du sa jëf, sama yërmande laa ci dugal. Kon Yàlla ci yërmande lay dugal àjjana, waaye du jëf. Muy benn. Am na jigéen yoo xam ne ci jamono Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen yoo xam ne nitu guddi la woon. Ni ko nit ñi di waxee, muy kuy jaay boppam. Taaru lool, góor ñi bëgg ko lool. Mu di doon ko xam ne kenn la ci jamono. Benn bis ak mu jóge ci dëkk, masalan mu jóge Dakar dem Kees. Ba muy dem ci yoon bi rek, romb benn xaj boo xam ne xaj baa nga mara mara mar, na làmmiñ bi ŋar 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 ndax mar. Ñëw ba ci teen bi, tiim teen bi, bëgg a naan. Baag ba yóbbu nañ ko, wogg ba yóbbu nañ ko. Mu romb xaj bi rek ñeewantal ko. Xool, xool, xool teen ba ak dëkk ba sore nii, xaj bi mar. Mu yërëm ko ci loolu. Comme ñoom seen dàll yi, coquette yi, da daan xóot lool ci biir. Mu daal di dindi mël fa bu mu laxasoo di ko xottati, di takk, di xotti takk ba mu gudd. Mu daal di jël dàll wa takk ko ci, yor ko ci biir tànk mu fees xëcc, tegal xaj bi, xaj bi teg làmmiñ bi, mar, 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 bu dugalaat, bu dugalaat, ba xaj ba daal di màndi, daal di yëlëb bopp bi, daal di fëgatu dem. Rek mu kontaan ne alhamdulilah, rek ay waay waay ndeysaan, rek mu kontaan ci loolu nga xam ne dëgg-dëgg ci la xaj ba daal di mare rek. Yàlla ne malaaka yërmande yi, daw leen gaaw, ngeen wàcc léegi, xamal ko ni bàkkaar bu mos a def man Yàlla jégal naa ko ci jëfam ji, te tey nee ko de su deewee tey àjjana la jëm. Kooku Yàlla àtte ko ci yërmande. Kii reykatu nit la woon, rey na lu mat 70 nit.
Benn bis mu toog yëg ne dafa war a tuub. Moo tax bu nekk ci mbonte ba jàpp ne Yàlla mun laa jégal, jéem a la tuub rek, ndax istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran, su ngeen ma jégaloo rek man Yàlla ma jégal leen. Bis boobu rek, dégg nga, léegi nag waa ji jug dem ci benn sëriñ ne ko man daal rey naa lu toll 70 nit masalan, ma doon laaj ndax loolu Yàlla dina ko baale. Ko ah, Yàlla de nee na ku rey nañ la rey, te ku rey boo dekkee safara nga jëm. Ne ko comme loolu naa la ci teg benn yoon. Rendi sëriñ bi marsa dama ci beneen sëriñ bi ne ko dama rey lu mat 70 nit. Ma dem ci benn sëriñ di ko wax, mu ne ma kooku moom atteem mooy rey la, te bu dee safara ma teg ko ci rey naa ko moom. Léegi yow ma doon laaj yow loolu ci sa xalaat. Mu ne ko ah, la sëriñ wax de dëgg la, rey moom dañaa war a rey, te ku rey safara sa kër. Waaye danaa la wax tamit hadiis boo xam ne Yonent bi wax na sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne da nga mos a tooñ wala nga mos a def bàkkaar boo xam ne tooñ la wala bàkkaar la, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni na nga dem ci suuf soo xam ne mosoo fa mooy, soo fa tooñ Yàlla, mosoo fa def bàkkaar, mosoo fa njaaloo, mosoo fa def lu neexul Yàlla, nga jéggalu fa Yàlla, Yàlla mun na la àtte ci maandu. Donc kon yow li nga wax loolu lay def. Mu jóg di dem ci dëkk ak dëkk, masalan jóge fi war a dem Kees, mu jóge fii dem Kees, ba mu demee ba dépassé Tëngéej rek, ba waaye egg Jamñaajo rek, daal di génn àdduna. Malaaka yi di njëkkante, yi yóbbu àjjana daw ñëw, yi yóbbu safara ñëw, ku nekk jàpp ci mbagg. Malaaka yërmande yi jàpp ci ndeyjoor, malaaka war a yóbbu safara jàpp càmmoñ, ñuy xëccoo nag, xëccoo bu metti. Yàlla ne Jibril demal nga àtte leen. Xoolal bu fekkee ni fa mu jógee li teewoon mu àgg moo gën a tuuti, yóbbu ko àjjana. Bu dee fa mu jógee ne li teewoon mu àgg la des gën a bari, yóbbu ko safara. Ñu àtte ko li teewoon mu àgg moo gën a tuuti, ñu àtte ko Yàlla àtte ko yërmande mu dugg àjjana. Waaw, kon kooku jëful ko Yàlla war a dugal safara. Safara Yàllaa ko moom. Man damay wax ñun taalibe Baay, Baay daf ñoo yar ci loo xam ne ñun jaamuñ Yàlla pour safara, jaamuñ Yàlla pour àjjana. Képp kuy jaamu Yàlla pour safara ak ragal safara ak bëgg àjjana intérêt la. Yàlla kenn du ko jaamu intérêt. Safara Yàllaa ko moom, àjjana Yàllaa ko moom. Jaamu bi force la. Jaamu bi force la. Su teguloon àjjana tegul safara, force la nga ko war a jaamu. Ndax yaa ko war a jaamu, moo la bind pour nga jaamu ko. Loolu intérêt waru cee am. Mais Sénégal li ma fi gis, jaamu ñi jullikat yu bari, woorkat yu bari, jëfkat yu baax yëpp, ragal safara la ak bëgg àjjana. Loolu intérêt moo ko dal. Yàlla kenn du ko jaamoo intérêt. Moo tax Yàlla ne fa waylun lil musalliina allaziina hum an salaatihim saahuun. Mbugal dana ñeel ñenn ci jullikat yi. Jullikat yi mooy ñi nga xam ne lépp lu ñuy julli ngistal la, lépp lu ñuy def bokkaale Yàlla la, lépp lu ñuy def dañ koy def parce que lii ñuy def ni gëmuñu ko. Waaye dañoo bëgg rek wane ni ñoom ay jullit lañu. Ñu ngi koy def ci yeneen façon boo xam ne Yàlla bëggul loolu. Waaye danaa la wax ni la, dégg nga, ñun taalibe Cheikh Ibrahima, Baye def na suñu loo xam ne suñu julli yi yaakaaruñu ci àjjana. Néew ñu bëgg ñu àjjana, waaye yaakaaruñu ko ci de. Suñu julli yi ragaluñu ci safara, néew ñu dañoo ñeme safara, waaye ñun Yàlla lañ bëgg. Léegi nag Baye nee na samay taalibe du ma ne danaa leen dugal àjjana de, waaye danaa leen jox loo xam ne ñoom danañ xam ne dugal nañu àjjana te deewul. Waaye ñun fi ñu àgg ci Yàlla, Yàlla ñu dàqal àjjana, Yàlla ñu gënal safara. Bëgguñu sax àjjana te Yàlla nekk fi, ragaluñu safara te Yàlla nekk fi. Wax la nag. Kay léegi nag su boobaa, léegi nag boo doon dugg sama kër gii, am benn xaj bu nekk fii ci buntu kër gi. Xaj bi benn bulldog la, xaj bu ngand la boo xam ne loo am doole moo la ëpp doole. Xam nga ne xaj bi bu la attaqué balaa nit ñi egsi, mbir dana am. Nga ne comme ci buntu kër gi xaj bi taxaw di la xaar. Loo xalaat nga wax ko, xaj bi faale la. Ma ne su boobaa soo bëggee mucc ci xaj bi, bul woo xaj bi, wool borom xaj bi. Boo woowee borom xaj bi moom bu ñëwee bu ko nee sas acca dama toog, di dem toog. Waa safara ak àjjana ñu ngi noonu. Jublul Yàlla rek mooy borom kër gi. Soo jubloo Yàlla, Yàlla ne safara puusal mu puus, Yàlla ne àjjana kaay jël mu ñëw jël. Su boobaa nag mooy boo duggee ci kër gi, xaj bi da nga koy misaalee safara. Yàlla moo amee xaj bi ne ko eh bàyyi jàmbur, xaj bi du la laal, day dem toog. Su boobaa nag ki ci waañ bi àjjana la yore mooy soxna si. Borom kër gi daal ne soxna si yàkkal ko mu lekk, teral na la ci àjjana bi, waaye musal na la ci safara si. Kon kuy bëgg bëggal Yàlla ala kulli haal.
Macha Allah, macha Allah. Mbokk internet yi, lii moo nekkoon seen émission Daara ak Daayira. Xanaa sang bi, xam naa ni waxtaan bi neex na. Temps bi doyut. Moom tënk. Waaw, dañ lay bàyyee nga tàggoo mbokk jullit yi.
Waaw.
Ak xool loo leen baaxee rek.
Waaw, alhamdulilah, di santaat Yàlla bu baax, di gërëmaat waa site bi nga xam ne mooy Yoonu Ndam, di leen jaajëfal, di jaajëfal sëñ Modou ak ñëpp ñu ànd ak moom ci liggéey, di wax ni suñu kilifa diine yi, kilifa aada yi, Sénégal yal na Yàlla def fi jàmm, yal na Yàlla def fi sutura, fi tawfeex, fi taysir ak najaah.
Wax ni élection yaa ngi ñëw, dina metti lool, dina am ay yëngu-yëngu, waaye Yàlla Yàlla def jàmm rek. Am naa lu ma ci waxoon ci seen émission, ci yeneen émission, waaye comme tey nii dafa am ci beneen domaine bi ñuy waxtaan, moo tax ñu yaatal ci loolu. Waaye daal ñu ngi nuyu ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Seen mbokk la woon, Cheikh Baye Signane, Xaadimu Cheikh Ibrahim, Xaadimu Cheikh Baye Maam Abdou Mazhar Zati. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaw, mbokku internet yi, seen YouTube Yoonu Ndam TV moo leen doon defal tey seen émission Daara ak Daayira. Ki la ko doon defal Mamadou Lam la Baye Fall. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen jox ndaje si beneen jotaay, incha Allah rabbi, ak beneen daara si kàttan Yàlla.